Ndogu yi de moom xam naa li alxuraan di wax naan fa sàkkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, waaye wax nañu ba tàyyi cosaan li te ka Cheikh Fall àndalan doomam mooma ko yëgal. Moom njaareem la borom Tuubaa wooye maam si Ibrahima Fall sant ko liggéeyam ndogu yi. Ndogu yi nag am na togg yu ko jiitu woon, waaye togg ya Cees la woon. Togg yooyu nag du woon ay ndogu, ay añ la woon. Saam sa Fall daan ko togg, daal ko sëf ci saxaar gu ñu régal di ko indi Sëñ Tuubaa njaareem. Ginnaaw bi mu ñibbisee njaareem 1912, ba ma demee ba 1916 nag la ko fekk njaareem ñibbi, diggante 16 ak 17 ci la ko sant liggéeyam ndogu yii. Sëñ Saam te Fall ne ndogu yi ma sëñ Bamba toggaloo kat doom, ku ma ci defal toll ni tànk danaa la defal loo xam doo yàqu àddina, doo yàqu àllaaxira. Ab tànk nag mooy dërëm bu ñu xaaj fukki yoon, kon dañoo bëgg a dimbali.
Ñoo ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall ga nekk ci diwaanu Jannatul Mahwa. Ci weeru koor gi mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall di fi daje ngir jëfe ndigal bi ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba joxoon. Fii ci kër gi mbooleem Baye Fall yi jóge ci gox yi fasantikoo ngir taxawu ndogu yi nga xam ni ku fi wutu Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi koy doxal. Ci taarix muy jëf joo xam ni lépp ndigal la.
La ilaha illallah.
Taarix bi nag xam naa ne defe naa ne ñu baree baree bari yàgg nañ ko dégg. Cosaan la ci li nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi na ko fi ci ndigalal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ndax mag ñi wax nañ ne Serigne bi da ko mos a woo ci njaareem ne ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko, maam teralal ma ko. Nee na bi nga xamante ni bii sunu borom dogal na maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina nag daal di jógee këram, sëriñ bi woolu ko ba jox xibaar boobu mu ànd sëñ Yaaram Mbay. Ci la daal di génn laaj sëñ Yaaram fu weeru toll, mu wax ko, mu ne ko ah sëñ Bamba kat kon weeru koor la wax ndax mooy ganam. Ci tënk rek na ko ay ndogu la may toggaloo, daana nañ ci jëm ci lu waaye am def ca. Daana ndog yi ma sëñ Bamba toggaloo kat doom ku ma ci jox lu toll ni tànk tànk nag mën na ne 15 booy xaaj ma fàggul la ci loo xam dootul yàqtu boo faatu ma dugal àjjana.
Mën na ni njariñul àdduna ak àllaaxira lépp ngi ci biir, muy ndog yi nga xam ni moom la Cheikh Ibra Fall di liggéeyal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom dana wax ni ku tedd kee ko sant ndigal it day mel ni ci weeru baraxlu la ko jox, ndax 29 lan wax. Daa mel ni ku tedd ki da koo wóolu ci njaareem, ñëw mu ne ko damay am gan te bëggoon bu subaa nga toggal ma ab reer. Waaye nag booba dana wax ni mag ñam àndaloon muy wax sëñ Yaaram Bay mel ne ni moo jiite woon jataay ba, wala boog moom mag ña àndoon moom ñëpp gën nañ ko caa ràññee. Mel ni ku tedd ki ba mu waxee Cheikh Ibra, laata Cheikh Ibra yegg dafa waxoon sëñ Yaaram ne ko nag ma déglu lu baax ku baax ki li muy wax, bu ñu génnee nga mën ma ko nettali. Ban àndee ba yegg ba nuyoo, ku tedd ki génn laaj ñu ne Cheikh Ibra Fall egsi ba mu ñëwee dégg naa loolu la ko wax, damay séentu gan te bëggoon nga toggal ma ab reer. Loolu nag boo ko waxee borom xel moo xam ne day mel ni Moustapha mii di wax wala Baye Ndongo mii, day yaakaar ni gan gu bàyyi koo fee di ñëw rek la. Waaye loolu kat ñaar ñoo xamante rek ñoo mën a xam jooju wax, damay séentu gan bëgg nga toggal ma ab reer. Ndekete woo booba weeru koor mooy teru 29 ci weeru baraxlu, weeru feeñ bu ñu xëyee dañuy um koor. Ndeke booba loolu la borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax ak Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibrahima Fall doon ko taxawu gën gi taxawu, waaye itam doon togg ñam yu baax def ko ci ñaari xaaj. Benn mbooloo mi doon togg 12 ndab, beneen bi doon taxawu boolub super bi mu ci doon toftal.
Cheikh Ibra tàmbalee woon ko ci 12 ndab ca njaareem ak super. Loolu nag at ma am na ñu wax 1915, am na ñu wax 1916. Mu daa ko togg super bi mu beraloon ko itam waañu boppam woo xam ne da ko daa ber. Super ba mag ñi sax am na ñu wax ne Baye Cheikh Tall Galo la ko daa toggaloo.
Nit ki xelu xam ne super ginaar boobu ma xam loolu muy tufe mooy ab soos. Waaw, dañuy wax soos muy tufe rek mooy soos. Kon di nga xam ne ñam wa lépp daaw doonub soos. Cere la daa doon la ëpp ci jamono maam Cheikh Fall. Ba ci jamono Sëñ Modou Moustapha Fall ceeb tàmbalee ñëw, ñu di ko def ceeb. Am na bis bàjjen Fatou Fall Fatim xëri maamum sëñ bii ndey sëñ si Ngonda Fall ne ma ci jamono sëñ Modou Moustapha Fall daa leen togg ñaari fan ceeb ñaari fan cere. Kon waaye buñ moo xam ndoguy ceeb lañ ko togg wala cere lu mu ci mën a doon, super ginaar bi moom mooy soos bi nga xamante ne dañ ko jagleel kilifa gi ci seeni xalaat. Loolu mooy super bi rek moom moo waaw nga xam togg ay ñam yu murite, waaye nag ber ci super ginaar boo xamante ne nii Ay soos lay doon. Loolu mooy cosaanu super bi. Dara jaale ko lee ak wane ci feeña ci seen yéene.
Cheikh Ibrahima Fall doon jëfe ndigal li ba nim fi jógee, mbooleem njabootam wóyal liggéey bi, waaye yëkkati ko ba mu weesu fam ko bàyyi woon.
Cheikh Ibra tàmbalee ko nag ci njaarim ci 12 ndab. Bi mu demee nag di ko togg di ko togg ba Yàlla dogal mu jógee fi, sëñ Modou Moustapha Fall wuutu ko fi 20 at, muy 1930 ba 1950. Moom itam daa ko togg, daa ko ànd ak mag ñi, mboolem njaboot gi yëpp. Gannaaw sëñ Modou Moustapha Fall itam, sëñ Momar Talla Fall di ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam daana ko togg diggante 1950 ba 1954. Gannaaw sëñ Momar Talla Fall itam, sëñ Ablaye Fall Ndar daana ko togg, togg na ko ci 20 at moom. Waaw, muy defe naa 54 ba 75. Gannaaw sëñ Mor Talla Fall, gannaaw sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Assane togg ko ci 5 at, 75 ba 80, sëñ Abdou Sakkoor togg ko ci 4 at. Waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi itam, ñi nga xam ne jotuñu sax toog xalifa, foo mel ne sëñ Mbacke Fall Xari Diop, ku mel ne sëñ Modou Mbenn, ku mel ne sëñ Ali Fall Mboor, ñu ci bëree bëri ñoom itam daa nañ ko togg. Ndax dégg naa ci Baye Ndaam moom sëñ Mor Talla mu wax ne sëñ Mor Talla daana bi ko sëñ Modou Moustapha Fall daa togg sax, daana jël ay kumtam yóbbul ko ba pare, daal di nag moom itam ne moom itam da koy day jàpp ci day maam lu baax daal du ma ko bàyyi kenn la laa wax rek ci waxi wolof. Nee na noonu la Cheikh Ibra daa doxee itam. Naka jekk itam bañ ko daa togg it ci jamono boobu la ndëppoo woon ak ñam woowo ci lañ ko daa togg.
Ba diir bu yàgg mu fi bàyyi ko, mu bàyyi ko taawam ba Cheikh Modou Moustapha Fall, mu yor ko moom it wéyal liggéey bi na ko bàyyam ba daan defee, ànd ko rakkam yi ak mboolem taalibe yi, wéy ci liggéey booba di ko doxal di ko doxal ba sa borom soppi ab liggéeyam, mu wuy jëm baayam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Noonay dox nag bu ñëw ci Cheikh Abdou Sakour Fall, waaye mooy doxit ba ñëw nag tey jii ci jàmbaar jii di Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Ibra Fall.
Loolu di dox ba tey jii, ndog yi bokk ci ndigal yi Baay Faal yi gën a fonk. Yenn ci màndarga koor gi te lislaam digle ko mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan. Baay Faal yi moom di ko amal ci weneen anam, muy togg ñam yu sell te neex di ko joxe.
Joxe aw ñam moom fu ne la baaxee, waaye rawet naa ko weeru koor, ndax lépp loo xam ne dañ koy def ci lu dul biir weeru koor, def ko ci biir weeru koor moo gën, moo ëpp njariñ. Muy lele aw ñam nag nga xam ne ñàkk ko def Yàlla da ko méngale ak ñi weddi diine. Soo gisee ko weddi diine dëgg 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 mooy ki nga xam ne waxuma leele aw ñam, waaye du wax sax ci ñàkk lele, ci lu wax sax ci lele aw ñam, nga xam ne ñàkk cee wax loolu rek bàkkaar bu mag a mag la. Waaw, ndax Yàlla bi mu ne kan moo weddi diine, lam ci njëkk a teg mooy koo xam ne du wax, du ba ma day ba ma ab jirim ba pare du wax ci nañu lele aw ñam. Waaw, ndax lele aw ñam li nga gis ñu taxawee ci diine lépp, saak bu deful dara du taxaw. Moo tax ñu génne ko ci diine nag, Seex Ibra ñëw bëgg leen ko dugalaal ci diine, xamal ni diine ji am na lu ci manqué woon, muy joxe aw ñam. Moo tax mu ni dabe ndab te benn tàndarma képp, yoon saa salaam wax na ni leel ko ci weeru koor mi ngi mel ni ku leel 70 miskin. Kon loolu jafe naa ni njariñam ci diine la, njariñam ci lislaam la, njariñam ci sariya la, njariñam ci sunna la. Kon da ngay gis ni boo duggee ci biir kër Cheikh Ibra da ngay xam ne ñoom duñ ay jaahil, li ñuy def fu leer naññ lañ ko teg.
Ndog yi nag Cheikh Ibra ndigal la loo xam ne sëñ Tuubaa ko ko joxoon. Li jiitu nag mu ko daa togg ci taarix, moom naka jekk dafa gëmoon dabe ndab. Ndax sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na ma daana togg ay ndab ca Thiès di ko teg ci saxaar gi ñuy wax rigueur mu ko indi njaarim dongee daa ko gàttandu. Naka jekk itam sëñ Moussa Ka dégg nga ca guddeeg ba ca ñame di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe. Kon naka jekk daawut jóg ci loolu. Sëñ Bay nga wax nañu ko léegi ba muy nekk Ndar di ko def ci ay bërigo, di ko maam di ko togg ay muusal, di muusal ndawal li mooy ca jamono boobu di ko yónnee sëñ Tuubaa Gabon, booba sax ndigalal ndog yi ak seggul woon ci moom. Kon naka jekk Cheikh Ibra Fall li mu gëmoon mooy ku bëgg a dab góor ñi joxe julli ñu lekk bu suur, ndax buntu boobu rek a fi des. Buntu boobu nag njabootu maam Cheikh Ibra Fall moom xam nga ne foofu lañ dëkk. Naka jekk Cheikh Ibra daa waxoon ne ñime tuuma ak joxe ñam mooy tax a yegg ci Yàlla.
Ñam yi ñuy togg, ñuy jël gàtt yu suur ak ganaar yu mat di ko joxe ngir jëmmi Yàlla rekk, di ko toggee mbégte guy feeñ ci seeni xar kanam ci teggin yu mat sëkk. Waaye li ci gën a yéeme mooy duñu ci mos xorom.
Joxe ñam bi Baay Faal moom booy xool li gën ci li muy joxe mooy li alal li xol gën a bëgg.
Li xol gën a bëgg loolu la Baay Faal di joxe. Te ñam wi ñuy joxe nii du caagee ni dañ koy dañ du caagee ni day du caagee ni dañ koy yëngal rek joxe de. Ni mu gën a baaxee noonu lañ koy defee. Te joxe gi li ci gën a xorom mooy du joxe goo xam ne dañ koy lekk ba desel doog ko joxe. Dañ koy jël togg ko ba mu neex wala bañ yaakaar ne neex ndax duñ ko ñam. Togg ba mu neex mooy looy xam ne neex na moom da nga koy ñam, waaye dañ koy togg ba li ñuy toggee lu neex lañ koy toggee. Te seen làmmiñ wii du dugg seen gémmiñ. Loolu nag jàpp naa ne Cheikh Ibra Fall bi mu koy def xam na bu baax a baax baax fi mu ko teg. Ndax loo jël def ko sa loo jël loo xam ne da nga ko jël def ko sa kiiraay, def ko sa ngànnaay, yemoo ca nga digal ko sa ñooñ, xam nga bu baax a baax la muy jur. Ndax nit ki dana xiif ba xiif boobu mën koo yóbbu ci lekk aw ak lekk lu médd, te médd boobu day dagan ci moom. Loolu nag bu ñëpp defee ne Cheikh Ibra, loolu moom day di jeex ci àddina. Ndax joxe aw ñam, ñi may seetaan xam nañ bu baax a baax fi ko diine teg.
War ma jin mooy sell gi, sellal ndab yi nga koy def, sellal sir yi ngay sol, sellal saw yaram ba mu set, sellal sa jikko. Kenn koy loo yéen sa bopp yéen ko sa morom, ànd ab yar ak teggin. War ma jooju la ñu daan rendee ginaar yi, ci la ñu daan rendee gàtt yi, ci la ñu ko daan yóbbu. War ma jooju la ñu ko daan yóbbu ba buñ ko indee ci kanamu borom Touba bi mu fi nekkee, wala Cheikh Moussa Mbacké ne fi njabootu borom Touba, yar bi ñu indiwaale mooy yar bi nga xam te ni moom la lislaam taamu dëgg-dëgg. Loolu rek mooy war ma ji.
Fi ne ñuy yóbbu ndogu kenn ku ci nekk doo ci gis kenn ba aw ñaq ne ci jëm bi, ndax fu mu ñaqee rek jël na kaalaam gam yor fomp ca wala sarbet ba mu gàlloo. Loolu na dara waralu ko lu du taaral liggéey bi ak rafetal ko ngir ñi koy gis xam ne Baye Fall yi moom fii la ne. Waaw, civilisation moom ci Baye Fall la ne. Waaw, civilisation ku koy wër ñëw ci Baye Fall. Waaw, ndax ku ñëw ci ñoom ñii ñëw fii ci kër Cheikh Ibra Fall gis Baye Fall yi nii togge ndog yi ak tàngoor yi ni méttee, te doo ci gis kenn mu sol lu tilim wala mu gis ci kenn mu ñaq ba am mbubam di xorom. Déedéet, ma nga yor musuwaaram di fomp wala mu yor ak kolam di fomp. Loolu nag dara waralu ko lu dul dàkk ci bëggu sëñ bi rek, xam ne sëñ moom ci cet la woote. Cet googu nag kenn rawu ci Baye Fall yi. Waaw, loolu moom lépp ci biir liggéey bi la bokk.
Waaw, taxawaay moom sëriñ bi rek la ci murid di sàkku, sëriñ bi rek la ci murid di gis. Bañ na ko waddal rek, waddal rek ku ko ci def bana ñu laa laaj dara, yaay yëkkati sa addiya joxe ko. Ndax damay wax ni ñaaree ngir bëgg liggéey bi sell, maanaam ku waddal 200 ngay fay, waaye ku ci waddal sax da nga yëkkati junni di ko joxe ngir jaayante gi ngay jaayante ak liggéey bi ngay liggéey bëgg mu sell. Waaw, bokk na ci murid yi dañuy loxosuwaat di takku loxosuwaat naan képp kuy ñëw na nga raxas say loxo, na nga sol yëre yu set, laabal ko ba mu laab doogu dugg ci waañ wi. Kon ndagu Cheikh Fall yi jaral na leen lu ne.
Loolu moom dañ koo jëlee ci Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall moo ko doon toggee noonu, daan ko togg toggin wu sell, di ko defar ba mu jekk ci ak laab akuk set. Doomam ju baax ji di ko gis, Cheikh Modou Moussa Fall, ba sa borom dikkee ko dogalam, moo xam ne nii la ko waajur wa bëggee woon, mu di ko defee noonu, di ko def ci ak laab aku teggin, di ko defar ba mel na war a mel ci du mos xorom si. Waaye loolu it ba mu demee da ko bàyyi sëñ Mortala. Sëñ Mortala xam ne nii la ko magam ju baax ji daan defee ak baayam ba. Ba doomi Cheikh Ibra Fall jeex, sëñ Modou Inta Fall ñëw ne àndoon naa ko Cheikh Mortala, àndoon naa ko sëñ Ibrahima Fall Ndar, àndoon naa ko Cheikh Sirif Assane Fall, àndoon naa ko Cheikh Abdou Sakkour. Tey jii boo fi toogee di Cheikh Ibra Fall war naa koo mokkal. Mu wéyee liggéey booba. Waaye ba mu noppee joxe kuddu ga jox ko sëñ Cheikh Jëmb, da ko ne ñoo ko àndoon. Ba sëñ Cheikh Jëmb noppee, sëñ Amdi Modou Mbenn da ko ne ñoo àndoon. Bi sëñ Amdi Modou Mbenn noppee, sëñ Amdi Khady Fall mi da ko ne ñoo ànd. Ah, loolu rek la. Ndax kat wax dëgg yàlla yont bi lii moom bu mokkul dara wërtu mën a mokk. Teggin yi moom bàyyi ndonga fu nekk nga ko mën a dégg, waaye bu la laajee teggin dëgg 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 fu mu dëkk, ñëpp rafet nañ ci njortu ci ni ki njëkk a gis mu wone ay teggin ci yoonu murit mooy Cheikh Ibra Fall.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Teggin wi jaral leen ñu koy taxawoo ki worma, waaye di ko laltaayale turu yàlla wi di laa ilaha illallah.
Wax gi ñuy wax laa ilaha illallah di ko booleeg Seeni xarakaat muy yëngutu yi ñu yëngutu jëm ci Yàlla, te loolu sax loolu firndeel ne boppam, ndax li ñuy def day wane ni ñii seen jëf yi dara waralu ko loolu sunu borom. Ndax laa ilaha mooy amul benn buur boo xam ne jaamu nga am na njariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illallah ku dul Yàlla. Moo tax bi ñuy liggéey barab maam Cheikh Ibra Fall mi, te booba ciment bi jeex, gaa yi seen yaram tàng tax ñuy yuuxu, sëñ Modou Binta da leen nii Cheikh Ibra dawul def noonu. Cheikh Ibra bu daa liggéeyal boromam da ko daa boor ak tur Yàlla am wii, nga xam ne kon tudd Yàlla ñu baree bari ci buñ jegee ñu ne laa ilaha illallah teg ca faal, day jàppe ni dañoo jël faal di ko lëkkaleeg buur bi. Déedéet, waaye laa ilaha illallah jëlal faal, faal mooy jëlal ci olof, mooy faal Yàlla, Yàlla jëlal. Loolu mooy li nga xam ni mooy laa ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Booloo, soppante ak bokk benn pas-pas, Baay Faal yi bawoo ci kër yi wuute. Ku nekk buy ñëw ci waañ wi am colka buy màndarga buntam ci Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, kër Cheikh Ibra Fall nag boo fi ñëwee fii nga xamante ni mooy Baye Fall ga, di nga fi fekk différentes couleurs yëpp. Couleurs yi nag bu si nekk am na signification. Buñ si indee ñett, muy ki nga xamante ne mooy xalif général des Baye Fall, mooy comme bii nga sol muy gris noir, mooy Gorée noir, Gorée moo noir. Lu si nekk dafa am loo xamante ne day wax, am na yoo xamante ne signification interne la, yii am signification externe. Boo jëlee gris noir mu jël mu doon Gorée noir, nga jël comme man bleu baxa, bleu muy bleu clair ak bleu foncé bi muy bleu baxa, ñu wax ni mooy booloo baax. Nga jël zone noire ñu ni mooy sonn noir. Nga xam ne yooyu yëpp dafa am loo xamante ni moom lay cax. Léegi nag boo ñëwee kër Cheikh Ibra Fall, yooyu yëpp da nga ko fiy fekk ñu doon benn, àndandoo di xàccandoo di dóorandoo. Ni ñuy def mooy doom topp baay, rakk topp mag, taalibe topp kilifaam. Lii moo tax Cheikh Ibra Fall am ndam yu rëy yi nga xamante ni saa su nekk fu Serigne Touba joxe ndigal, ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacké daa waxoon ne kër Cheikh Ibra Fall kat genn bañ lañu, benn bañ lañu am, muy ndigal jógee kër Sëñ Touba te jëfewuñ ko. Kër Sëñ Touba tamit benn bañ lañu am, mooy ki fi toog di Sëñ Touba wala digle digle wala digle diglewul wala mu war a tere terewul, bu ko defee lekk na bañu kër Sëñ Touba. Kon ñun benn arme la ñu am gannaaw booloo bi, mooy lu sëriñ bi digle ñu def ko.
Ginnaaw bi mu wutoo Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall doon juróom-ñeenteelu xalifab Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Xadi Fall daan toggee ndog yi àjjuma bu nekk ca diwaanu Njaareem. Ren ji nag mu nekk ci atam bu njëkk fii ci Jannatul Mahwa Baay Fall ga, ci pas-pas bu yaatu mu yokk liggéey bi bu baax a baax.
Sëñ Amdi Xadi nag di ci jëf-jëf joo xamante ne bii jenn la. Gannaaw bi mu jëlee liggéey bi ca sëñ Amdi Fall Modou Mbend mi nga xam ne lim ko liggéey fii daaw ak daaw jéeg, defe naa ne ñëpp mën nañ koo seede ci at yi ñu weesu. Kon ndog yi yokku na bu baax a baax. Baye Ndonga, yaakaar naa ne tey ku dugg ci biir di nga gis ne 100 mbana taal nañ ko yoo xamante ne bii sëñ bi dafa wax bu ko dara rax, lépp na doon yàpp kese, bu amee len lu mënta ñàkk nen na ko rax, waaye ndab yam ko daa toggee ci njaarim la wax nañ ko ko nattee muy 100 mbana yi nga xamante ne bii mbana gu nekk maanaam mën naa leen booli la. Su ko defee taal nañ ko ci biir kër gi, njaboot gépp ànd. Ren nag li ci yokku dafa bari, ndax njaboot gu baree bari am nañ ay cin ñoo xam ne sax xëy na dañ daan indi kumte noonu rek, waaye ren jox nañ leen ay cin. Cin yi bari na lool. Sëñ Amdi daal yaatal na liggéey bi. Defe naa ne tey jii moom ku ñëw fii ci Baye Fall ga da nga gis ne lam daan wax ku gëm ko mooy ku yokkut yaa wàññi, foofa la nekk. Moom nag daa am fu mu ne. Sëñ am mbay nga daan wax na ko léegi, mooy mënees li ñuy yëg ci moom mëneesu ko sax wax. Waaye yaay Fat Fall Fatim Xëri, yaay sëñ Cheikh Ngounda Fall, sëriñu sëñ Alim Badara bii, waajuram bu jigéen moo ma wax na ma jamono sëñ Mor Talla ña daa séddale ndog yi ca laa bokk, jamono sëñ Ablaye Fall ña ko daa séddale ca laa bokk, waaye lu waaye mën a wax Mamour mën na ko Fall mënu ma sëñ Amdi Asan yokku na liggéey bi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyam bi continuité la ak Baye Fall continuité, nii waxee naa état continuité la, ndax la xewoon jamonoy Cheikh Ibra Fall ba tey te muy dëgg, muy ndigal yi muy woy ba tey. Lii nga xamante ni wax nga ko muy ajjuma yi ak ndog yi nga xamante ni, ndax ku wax weeru koor sa xel dana dem ci ndogu Baye Fall yi, waaye ku wax ndogu Baye Fall yi sa xel daana dem ci ndogu ajjuma yi nga xamante ni Sëriñ Amdi Xadi daana ko waajalee ajjuma bu jot njaareem di ko indi fii nga xam mooy Touba. Gannaaw bi mu doonee xalifa mu boole lépp doon benn. Loolu nag daa dal, da koo dal moom, lii ko dal daloon na ki nga xamante mooy waajuram ba Chérif Assane Fall, ndax 1954 La Serigne Fall woolu woon Serif ne ko damaa bëgg ajuma bu jot ngay toggi ndogu du ma ko indil. Serif di ko defee noonu si jamonoy Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Ne ñëpp xam nañ ni après 1954 ba 1975 sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo fi doon di Cheikh Fall. Waaye bis bu jot bu weeru koor jotaan muy togg ndogu, Serif da daan togg ajuma yi ni ko sëñ Amdi Khady Fall daa defee. Ba 1968 Serigne Fall wuy ju boroomam, Serif Assane Fall di wëy di togg ndogu yooyu du ko jébbal Serigne Abdou Lahad Mbacké, nga xamante ni fukki bool la ko daan def ak ñaar ak superu ganaar. Waaye nag ñamu Tuuba la ko daan togg, muy nii nga xamante ni noonu la ndog yi meloon. Waaye bi mu demee ba 1974 si jamono Sëñ Abdou Lahad, Serif daa yokk bool yi, au lieu de 12 bool mu def ko 24 bool di 24. Nga xam ne at ma sa topp nag la Serif doon xalif général des Baye Fall 1975. Nga xam ne Serif moo fi nekk 1975 ba 1980. Bi mu doonee xalifa nag, lii sëñ Amdi Khady Fall def moom la doon def, mooy bis bu jot muy togg ndogu boole ajjuma ak yëpp. Loolee nag moo dal tey sëñ Amdi Khady Fall, nga xam ne ajjuma yi mu daan togg njaareem, tey jii bi mu doonee Cheikh Ibra Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér, daa wëy nag boole lépp nag bis bu jot fii nga xamante ni mooy Jantul Maxwa fii ci Baye Fall gi, mu ñuy togg ajjuma yi wala ñuy togg bis yëpp, nga xam ne ajjuma yi yëpp ngi si biir, di ko jébbal ki nga xamante mooy Serigne Touba.
Mooy doxit ba ñëw nag tey jii ci jàmbaar jii di Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi toog jotaay bi Cheikh Ibra Fall. Moom it mbir mu yéeme da cee feeñ, ndax baayam kat bokk na ci ñu toog xalifa Cheikh Ibra Fall, waaye doonoon ñeenteel bi xalifa ci doomi Cheikh Ibra Fall yi. Waaye Serigne Amdi Fall mi it yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ko wér. Moom it kéemtaan da cay feeñaat, ndax ñeenteel bi sët la ci jotaayu Cheikh Ibrahima Fall. Loolee la ñu déggoon sama nga xam ne suñuy bàyyi fekku leen fi, suñuy maam la fi fekk. Loolee ba tey mu wéy bi ci egsi ci loxoom, nga xam ne léegi leen bàyyi ko ci mbaar mi, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Tey nag 20 fan nag ak benn ci weeru koor bi, ba liggéey bi tàbbee ci ay loxoom ba fii ñu toog, kenn ku nekk gis na liggéey bi ni muy doxee. Saa su nekk rek Baye Ndonga, fu ab taalibe nekk, fu ab murit nekk, rawatina ab jullit, rawatina ku bëgg lu baax, yaa ngi fab sa addiya, yaa ngi fab sa ñaq, lépp di ko tàbbal ci liggéey bi Cheikh Ibra Fall bi. Bëgg rek bu ëllëgee bu Cheikh Serigne Touba di fay Cheikh Ibra Fall, nga taxaw ñu jox la sa wàll.
Bu nekkee ni de fii nga xam ne suñu borom dogal na fii la ñuy toggee ndogu yi ren jii, xam naa ni coppite gi moom kenn ku ne xam na ni ay ndabam ni mu daan mel. Nit nag day mel ni boo amee kilifa mu lay liggéeyloo, la ca ëpp doole dëgg mooy nga dàkk ak bëggam. Rawatina nag ba mu yëkkatee ak bëggam ca kaw daani nii laa bëggee kat ñu liggéey la ma li nga xam ni moom laay liggéeyal Serigne Touba, ngir bu noppee ci yéen kat ca Sëñ Touba laa ko jëmee. Kon day mel ni ñamu Touba woowu kenn ku miin sëñ Amdi Khady xam ni doonul lu bees ci moom. Saa su nekk moom ban ko xamee ba tey jii liggéey boobu lay liggéey, ku mu àndale ci la lay xirtal. Loolu rek moo sabab bi mu ñëwee fii mu digtal ko njaboot gi, njaboot gi doon loo xam ne nangul nañ ko bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom yàlla ànd bi yàgg.
Bu togg bi noppee, bis bu ne ñu def ko ci lu ëpp 100 bool yu laab, séddale ko ñetti xaaj, ñaari jëm Tuuba, beneen ba Njaareem.
Bu dul kumte liy daje ci mbaar mi 100 bool lay doon ak 11, 100 bool ak 11. Bu fekkee àjjuma la, sëñ bi dina ci dolli lu tolloog 20 bool wala 30 bool bu dee àjjuma. Nga xam ni loola la ko sabab mooy àjjuma jëm daan togge njaareem, dani da koy yokkee ndab yi ñu di ko togge fii. Mooy waral bu ñu àggee ci àjjuma ja dinañ am lu mat 100 bool ak 40 baa ñu am 100 bool ak 50. Waaw, bu ko defee loola dañ koy xaaj. Waaw, dañ koy xaaj ñetti cër. Ñaari cër yi mooy dem Touba, benn bi mooy dem Njaareem. Noonu lañ koy séddalee. Waaw, bu dee kumte moom lim bi dina toll ci 100 bool ak 70 wala 100 bool ak 80 yu manqué. Waaye 200 daal matagu ko moom. Waaw, li nga xamante ni bii nag moo ci topp muy bagage yi, lu mel ni fruits yi ak boissons yi ak xeeti teraanga yooyu nga xam day topp bool yi, loolu moom yemul fenn moom, loolu yemul fenn. Waaw, mi ngi aju ci ni ko murit yi mane ak yéene jiñ ci yam ak pas-pas bi. Léeg-léeg ñu indi ba indi loo xamante ni bi sax ñun ñu nekk ci liggéey ba di saytu liggéey bi, séentuwuñ ko noonu.
Rawatina kumte gi jàll, ndax kumte gu ne rek day gën a day faw ko kumte ga romb, te lépp mbégte sëñ bi rek lañ ciy sàkku. Waaw, ndax murid moom saa su ne ñoo ngi nab nabi ci loo xamante ni bii luy jëmale liggéey bi kanam ak lu koy taaral ak lu koy yokk, ni ko sëñam di xëri yokke. Ndax kenn ku ne xam na ne ndog yi dafa dolliku waaye wàññi ko wul. Waaw, loolu nag ku fi toog rek ak na nga koy yokke. Waaw, bu fekkente ni bi Touba la, bu dara xewut, njaareem dinañ fa yóbbu 28 bool ak super bi, muy 29 bool. Waaw, 28 bool ak super bi dina dem njaareem. Bu fekkee kumte la nag moom 40 bool dina fa dem ak super bi. Waaw, ñu di ko 41. Waaw, Touba li ci dem, li ci des lépp nag dem Touba. Waaw, limu Touba bi boo gisee mu ëppee noonu mooy sëñ Mouhamadul Mountakha moo am pas-pasub ak yéene ju toll ni mboolem njaboot gi barkeelu ci ndog yi Seera Faal yi. Waaw, moo waral saa su ne ak waxtu wu ne mu dolli, muy dolli lu bool yi ngir ñu di ko yokk. Waaw, loolu moo sabab lim boobu di dem Touba.
Ginnaaw gi ki mag ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëkkati ay kàddu ci turu xalif bi, soññaat mbooloo mi ci teggin yi, worma yi ak dayo bi ndogu yi am. Ñu yab ko ci ay camion, mbooloo mi ànd si, ñii jubal Touba, ñii njaareem.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Ci waxtu woowee am mbooloo moo xam ni jenn yitte lañu am, mooy saa yu bool yi demee ñu yeesalaat kër gi ngir waajal suba.
Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Ñi agsi Touba wàcce bool yi, bool bu nekk ñu dénk ko ab jëwrin mu ànd ak mbooloom, ñu koy jokkalante ba ci kër Serigne Touba yi, li ko tàmbalee Cheikh Modou Moussa Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, mbooleem cheikh yi, takk der yi ak néew di doole yi.
Demee ba Touba moom mooy joxe ndigalul kër gu ne na fa nangam dem. Waaw, ab liste la koy bind jox ko jëwriñ yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci kanam, muy Baye Fallou Mbar ak sëñ Mohamed Diop ak ñun murit yi ko ànd ak ñoom. Bu ko defee ci liste boobu nag ci la Baye Fallou di sukkandiku ba mën koo séddalee ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaw, bool yi ñu yóbbu da ko sëriñ bi da koy yaatal ba fenn fu mu war a tàbbi rek dafay tàbbi. Waaye ñi nga xamante ni bi nag ñooy dalli ni ndog yi, muy dalli nu bool yi, muy njaboot sëñ Tuubaa gi nga xam ne sëñ Tuubaa meññ seen waajur, li ko tàmbale kër sëñ Modou Moussa Mbacké ba kër sëñ Moutala, loolu moom bis bu yàlla sàkk bool boobu day dem. Waaw, waaye nag terewul nag am na bool yoo xamante ni bi sëñ bi moo ko dugal ci biir njaboot gi, muy bu ñu duggee kër sëñ Modou Moussa Mbacké, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dañ leen di jox ba kër googa mat, ñu dugg kër sëñ Fallou, buñ fa jógee dugg kër sëñ Abdou Lahat, noonu lañ koy toppee ba ci kër sëñ Moutala. Bu noppee nag dugg ci seexi sëñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne sëñ Tuubaa seexal seen baay wala mu seexal seen maam. Waaw, bu noppee dugg ci néew ju doole yi nga xamante ne bii sëriñ bi warlul na leen dara, mu di leen jox ci ndog yi ngir ñu di ci barkeelu. Ndog yi fu ne la ko sëñ bi di yóbbu ci ñi nga xamante ni yelloo nañ ko, ñooñu la ko sëñ bi di jox, ba ci homme de état yi sax, sapeur pompier, police, gendarmerie, préfecture, ñooñu ñëpp sëñ bi dafa yóbbu ndog yi ngir maslaam àdduna ak it yéene leen lim yéene boppam. Loolu rek la si jublu. Waaw, loolu daal moom bokk na ci li nga xamante ni bii moom noonu la liggéey bi di doxee.
Noonu la ko Baay Faal yi di taxawoo bis bu ne ba koor gi jeex, ñu togg ay añu korite jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba.